Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet Univers TV. Amaan nañu mbégte siyaare leen bu baax a baax ci weeru koor wi. Tey nag dañuy am fier dalal suñu yaay, moom lañ seet si, fekk ko fii ci cité Aline Sow. Àdduna bépp xam ko suñu diggante ak moom, mu nekk nit ku baax, nit ku tedd, Soxna Aida, ñu gën kaa xam ci Soxna Aida Baye, nga xam ne dàkkantalu Baye la. Muy nit ku tedd, nit koo xam ne boo ko xoolee rek da ngay am fier pour jàkkaarloo ak moom. Bala ñoo sori, ñu jox ko mu nuyoo mbokk taalibe yi. Salaamaaleykum soxna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. Ñu ngi wax, ñu ngi gërëm Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhu Tidiane, wax jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant mboolem jullit, di baalu ñëpp àq ci weer bu sell bi, di baal ñëpp àq, di nuyu àdduna bi yëpp, soppe yeeg xarit yi, fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow ñaan.
Jërëjëf Soxna Aida. Suñu première question, ñu bëggoon a xam kan mooy Soxna Aida, fan la débuté, kan mooy Soxna Aida?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci laaj bi. Soxna Aida moom benn jaam bu xeeboo xeebu la, boo xam ne bëgg na doon jaamu Yàlla bu liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ko, bëgg a doon tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi ràññee ko ci, bëgg a doon tàggkat yi Mawlana Cheikh Ahmada Tidiane ba mu ràññee ko, bëgg a doon it tàggkatu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba mu ràññee ma ci gaayam yi. Loolu daal la Soxna Aida daal benn jaam bu xeebu la boo xam ne lii mooy mbiram, lii mooy ay yëngatoom ak ay dalam.
Maanaam tey buñ ne Soxna Aida ja tàggkatu baay la, depuis kañ ak lan moo ko ci dugal ci wàllum njàng mi?
Waa, alhamdulilah, man moom mën naa wax boo ne ma depuis kañ, ma wax la ba ma juddoo ba léegi, ndax dama juddu fekk samay waajur ci lii, ma juddu màgg ci, xàmmee ci, ràññee lii rek laa xam, wax dëgg Yàlla, ba sun jol Yàllay tey. Ma nekkoon Kaolack nag, ndax doomi waa Kaolack laa, doomi Medina Baye laa, fa laa juddoo, waaye Dakar laa yaroo, fi laa defee sama jeunesse yëpp. Sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax lii ba ma xàmmalikoo rek ci la ma Yàlla dimbale, ma sóobu ci mbir mi, suma sëriñ jox ma ci ndigal, boobu ba léegi ci lii laa nekk.
Soxna Aida ci loolu la nekk. Kon ñu yéen ñu ñuy seetaan ci Univers TV Info, ñu jàpp ne Soxna Aida depuis ndawam ba nii mu nekk nii, di ñaan suñu borom yokk ko, mi ngi ci lii nga xam ne ci la nekk. Mais tey buñ ne baay rek, tàggkatu baay rek, xel yëpp day dem ci yow, ci Soxna Aida. Ñëpp dañ koy bégee, muy xaadir, tijaan, ñëpp murit, ñëpp dañuy bégee Soxna Aida. Soxna Aida, ban son la njëkk a jàng? Man na ndax mën nañu ko yëkkatil may ko mbokk internet yi?
Allah Allah Allah, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, Allah Allah baay, Allah Allah baay, Allah Allah baay, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah. Yow dellul ci Yàlla bañ lay delloo, Yàlla kenn la, la ilaha illallah. Safaun wala maun wa lutfun wala hawa wa nurun wala naaro wa ruhun wala jismun. Tajalla li al mahbubu haqqan wa qala li Yàlla, la ilaha illallah. Wa ma ramayta iz ramayta walakin la rama. Allah Allah Allah, Laa ilaha illallah, Yàlla, laa ilaha illallah. Mën naa wax ne du boobu laa njëkk a jàng, waaye tey bu ma nit ñi xamee ma, ràññee ma, son bii la ma nit ñi xamee, moom la ma nit ñi ràññee, mooy bi ma def clip tuddee ko Dellu ci Yàlla.
Macha Allah, ndeysaan, man Xaadim daanu naa te xam naa ne aman mii daanu na, ñi ñuy seetaan daanu nan te demaguñu fenn. Macha Allah, soxna Aida tàggkatu baay la, nekk taalibe baay, nekk nit ko populaire. Fekkewut jamonoy baay ndax yàgg na, mais soxna Aida, est-ce que mas naa tëdd gént baay wala mu jineer ko gis ko? Fekkee am na, lan ngeen wàqante woon?
Waaw, gis naa ko, gént naa gis ko ay yooni yooni yoon, waaye dafay nekk loo xam ne doo ko mun a wax publiquement. Sa am na yoo xam ne nii maanaam ay mbir lay doon yoo xam ne mën na am warut siiw, mën na am amoo ndigal ci wax ko publiquement. Lu ko moyoon dinaa leen ko wax. Waaw, waaye gis nañ ko ci ay yoon, gis yoo xam ne gis yu yéeme la sax. Waaw, waaye rek lépp sant Yàlla la. Waaw, sant Yàlla la.
Jërëjëf, duñ la bàyyi, dañuy continuer suñu émission ak yow ndax toog ak yow daf ñuy neex. Soxna Aida jànkatu xasida la. Tey bi mu tàmbalee dugg ci njàng mi day mel ni xaw na diire, kon lan la ci réagir ak lu ko njàng mi may ak fan ak fan la ci tukki?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci laaj bi. Dëgg-dëgg njàng mi moom yóbbu nañu fu sori, yóbbu nañu fu sore sore sore. Tukki nañ ci, génn nañ ci, dem bitim réew, dem nañ lu mel ni Angleterre tey, dem nañ fa ñaari yoon, dem ci biir dëkk ba ci boppam, fu nekk taxaw nañ fa, tudd fa Yàlla, def fa ay gàmm. Dem nañ Manchester, fa lañ nekkoon, fa lañ daloon. Dem nañ ba Scotland, dem nañ ba Londres, Birmingham dem nañ fa, dem nañ ay yeneen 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 kii yu nekk foofu noonu biir Angleterre. Bi ñu fa jógee tamit dem nañ biir Europe, dem nañ Paris, lu mel nii lañ fa doon taxawal gàmmu kii. Dem nañ fa xadara ci zawiye Cheikh Ibrahim bi nekk foofu. Dem nañ Belgique moom tam dem fa programme. Dem nañ Italie, dem nañ Suède, fu nekk dem nañ fa, wax dëgg Yàlla, te dara yóbbuwuñu fa lu dul lii ci li nga xamante ne ci lañ nekk, moom la ñuy dund rek moo ñu yóbbu fépp fuñ mën a demit. Dem nañ ba ci sous-région bi tamit, fu ne, ay Côte d'Ivoire, ay Mali, ay Togo, ay festival, ay gàmmu, ay programme yoo xam ne wax dëgg Yàlla programme yu mucc ayib la, te dara yóbbuwuñu fa lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tudd Yàlla. Kon mun nañ wax ne yóbbu nañu fu nekk, fu nekk tamit teraanga mu ngi fay jógee di ñu ñëwal, te dara waralu ko lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd Yàlla ak tagg Mawlana Cheikh Ibrahim, mag ñu baax ñooñu. Ku mel ni Cheikh Mouhamad Lamine di doomi Mawlana Cheikh Ibrahim, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, mooy xalifa Cheikh Ibrahim fii ci Dakar. Yóbbu nañ ñu ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem nañ ba fee ziyaare Cheikhu Tidiane. Kon fi mu ñu yóbbu bari na, lim ñu defal bari na, ndax gën caa rëy rek mooy tey jii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu royukaay te mooy gën gi mbindeef, nga dem ba ci moom ziyaare ji ko, dem ba Màkka taxaw tagg fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu teraanga gënu ko rëy. Donc kon mun nañ wax ne lépp loo xam ne nii teraanga la rek, ñu ngi koy jot, ñu ngi koy am zaahiran nag wa baatinan. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax teraanga yi mi ngi jógee fu nekk di ñu dikkal, te dikkalee wuñu ci lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tudd Yàlla, waaw.
Jërëjëf, suñu émission li ci des bëriwul, maa ko digoon, dama ne ko woon du yàgg, mais dafa am loo xam ne daf may marqué tout le temps ci soxna Aida, ndax dama koy suivre, damay gis ne saa booy tudd sa waajuru góor rek sa xol day am lu muy yëg. Lan moo doonoon seen complicité yéen ñaar?
Waaw, dafa doy waar suñu complicité man ak moom, Ndax daf ma jur di sama waajur ba pare nekk koo xam ne daf ma taxawu ci côté yépp. Ma ci profité di ko ñaanal, di ñaanal sama yaay ñi nga xam ne mooy sama waajur bu jigéen, di soxna su yiw, su sell, su baax. Yàlla boole ma ak ñoom ñu nekk samay waajur. Sama papa nag nekkoon koo xam ne ñoom ñëpp samay waay lañ, ñoom ñaar ñëpp, waaye nag sama papa dafa nekkoon koo xam ne moom ci moom laa yaroo, ci moom laa nekkoon. Mu taxawu ma fi ma war a taxaw. Bi muy dégg ne maa ngi tudd Yàlla nii dugg ci mbirum zikkar si, lu nekk wax na ko ci ndax tiitaange. Yow lii xanaa yow buggoo gudd fan, xanaa lii, xanaa laa, nangam ak nangam. Nit ñi wax ji coow li, waaye lu ne mu koy def, taxaw nag taxawaay boo xam ne nii wax dëgg Yàlla man dama doon dem sax ba di ko yërëm, parce que moom bu ma waree am spectacle wala bu waree am xew-xew bu am mu nekk loo xam ne dama ci war a taxaw, dafay am stress boo xam ne maanaam lépp lu mu mën daf koy def pour man loolu mu dugg ci jàmm, génn si ci jàmm, waaye génnaale ci ndam. Waaye Yàlla daan ñu dimbale, daan ñu defal sutura ba ni mu ko daan bëggee Yàlla di ko defee noonu. Mu nekkoon koo xam ne ku ñu takkoon la, ku ñu sonnoon sonn sonn si suñuy mbir la. Bugguñu sax di dugg ci ay détails am parce que loolu daf ñuy indil loo xam ne mën na doon daf ñuy topp guddi gi yëpp, duñ mën a lii. Moo tax duñ ciy bugg di sori daal, duñ ciy bugg di sori parce que xarit la woon, waajur la woon, mais xarit la woon. Boo ko fekkaan fii da daan jógee ba Kaolack ñëw fii di ma seet si, di fi yàgg lool lool lool. Waaye boo ñu fekkee ñu toog nii sax doo foog ne moom ma jur, da ngay foog ne sama xarit la. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla oyofal suuf ci kawam, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe, moom ak kum fa fekk ak koo fa fekk ci weer bu sell bii. Ñu koy ñaanal bu baax a baax. Taxaw na fi mu war a taxaw, taxaw na ni waajur war a taxawee doomam, moom taxawoo na ma noonu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñuy ñaan rek suñu borom yokk ay leeram, tax ñu ci barkeem, ndax waajur wu baax la. Ko xool soxna si xam sa xiim te yoon wi mu ko teg mi ngi ciy teg ay doomam, ndax soxna su tedd la, nit ku baax la, nit la koo xam ne ñun dañuy fier pour di toog ak moom. Mooy suñu yaay Aida, suñu xarit, nit ku baax.
Ñun ñu fonk suñuy wayjur daal, ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak suñuy wayjur, ñu fonk leen, ndax wayjur dafa nekk loo xam ne dafa foor, te balaa ngaa xam ne wayjur dafa foor rek nga ñàkk ko. Boo ko ñàkkee ngay xam lan mooy wayjur ak lan mooy njëriñam. Waaw, man xam naa ci dara daal, xam naa ci dara.
Dëgg la ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Di ñaan suñ borom yokk ay leeram rek comme niñ ko waxee. Soxna Aida men mu bàyyi soxna Aida, ñu wëyal waxtaan wi comme niñ ko waxee suñu diggante ak moom. Dañuy souffler tuuti rek bàyyi ko ñu wëyal waxtaan wi. Suñu yaay la, nekk na nit koo xam ne damay tout le temps rek damay am mbégte ci soxna Aida mi nga xam ne mooy Aida Baye. Soxna Aida, tey faaw nga yëkkati genn xasida goo xam ne da nga koy tëje bala ngaa tàggoo, goo xam ne da nga koy mayaat ñi nga xam ne ñooy suñuy auditeur ak suñuy mbokk yiy seetaan Univers TV nga xam ne chaque jour dañ koy kar. De tey dañ nañu woon sax bu ngeen demee soxna Aida lépp nay am njàng, ndax am njàngam da man ni muy duggee sama xol bi dafa doy waar. Xam naa noonu lay duggee ci xolu jullit ñëpp. Soxna Aida, lan ngay yëkkatee waat rek ginnaaw loolu ñu bàyyi ko rek mu yëkkati waat tuuti.
Jamaxta wujudan haybatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala. Jamaluka unsun haybatun wa mahabbatuna fa anta atamul mursalina kamala wa kulluhum hazal makarima wal ula wa ma ka imamil hashimi qisala Muhammadun Yaa xayral anaami wasilati abaaka ilaahi ma yafuutu maqaala wa anta wa abtal bida wal suuda fantaha ilayka qadimun rama minka manala wa anika xayral alamina wasilati munili ladal yawmil rahib nawala watayamani watayamani hubbika sirtu mujamjimana watayamani hubbika sirtu mujamjimana alal barri wal ajwa arumu wisala faqadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala bika ulaka tawran aw biyofin wa marratana bibarisa daril fasiqina kusala bibaljika yawman shumma yawman tajawulat biqairatin abqi unaka jamala li abdil malikil qarmi qad ji'tu maw'inana wa ma londuna abqi fahabha qiyala bi Bayruta anul sina bil sharqi qadimana rasul ilahi al-arshi wa huwa ta'ala karashi biha qalabtu ala mawadati umu nasaru dina nabi fi hala qad ikhtasamu nisa wa rijala bidar al-ulum al-din adraktu nusati faqad shayyadat majdan yafuqu maqala limarkazi inhamil ilahi tashawuqi limarkazi inhamil ilahi tashawuqi faqad shada majdan isataha majala bila hura bi'indi alqadimi imaratuna masiri ila almawla wa jalla jalala li'ankuka min bankuka jaa qadimukum li'ankuka min bankuka jaa qadimukum yuwali lakal asfara wa huwa atala bifariqi sabrin qad ata mutatafilan faqi raja abdin raka manala fa fi kulli ayn qad qabadta bi ni'matina fa fi kulli ayn qad qabadta bi ni'matina ila kulli hayyin qad bazalta manala alawtu al-bihar al-zakhirati wa innani alawtu al-qura wal mudna bal al-jibala arumu ridal bari linusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi mishala daifun halilun shaibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala lianna nabi hashimi dahra ma qaza bala sadda udwanan warada dalala.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Aida. Xol yëpp tooy na, xolu jullit yëpp tooy na, ndax lii rek lañ doon séentu ci jànkat bu ne. Dem naa fa, mais tey laa mas a daanu. Tey moom dama daanu, ndax wax dëgg Yàlla sama yaay ji li mu def, macha Allah, dafa sedd xol. Yaay, ñu jox la nga nuyoog mbokku taalibe yi te wax ci site bi nga xam ne mooy Univers TV, te sa ay doom moom ko, ay taalibe yi Serigne Saliou, nekk ay xale. Tey lan nga leen di ñaax ak lan ngay wax ci Univers TV?
Waa, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jéggalu beneen yoon ci li nga xamante ne moo jot a am nii ci jamono bi, parce que dëgg-dëgg bëggoon nañ émission bi demee neneen, waaye mbir mi nii la ko Yàlla tuddee, liñ laal moo sensible ci ñun. Moo tax ñu ngi leen di sant bu baax, yéen waa Univers TV, di leen ñaanal Yàlla bu baax yokkute, di wax ne lii lu am solo la, parce que tey jàngkat yi dañu nekk ñoo xam ne dañu xaw a néew doole fii ñun ci suñu réew mi. Dañu xaw a desal gannaaw ñi nga xam ne ñooy tudd Yàlla wala ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bari na ci ñoo xam ne sax teguñu leen fenn. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne nii dafa mel ni feebar la ci suñu réew mi, ndax bu fekkente ne yow da nga nekk di tagg ki nga xam ne mooy gën gi mbindeef, moo gën, moo tax lépp lu Yàlla amal, Yàlla amal ko, yow nga nekk soldaaram, nekk liggéeykatam, di ko tagg, di ko wëy, di ko bàkk, di yëkkati turam, di yëkkati turu Yàlla, yaakaar naa lépp lu ñuy jiital rek, yow boo war nga bokk ci ñi ñu koy jiital, war ngaa bokk ci ñi ñuy jiital. Waaye daanaka moom mu ngi noonu, ñun fii moom ñiy tagg yonent bi ñooy nekk ci gannaaw toujours bu jot. Dañ leen di suufeel daanaka, gëdd bi nga xam ne war nañ leen koo jox, joxuñ leen ko. Waaye ba tey sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax Yàlla mu ñuy teral. Yaakaar naa am na ci ñoo xam ne dëgg-dëgg Yàlla jaral na leen, yonent bi jaral na leen sallallahu alayhi wa sallam, ba tey fiñ teg tàggkati yonent bi teguñu fa kenn. Donc mu nekk loo xam ne dañ leen koy gërëmee, ndax bari na ñoo xam ne dañuy teral ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñu ciy defal lu nekk. Kon bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoom dañ la war a jiital ci lépp, jiitaluñ la tamit, Yàlla mi ngi lay wan ne mi ngi ànd ak yow, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi lay wan ne mi ngi ànd ak yow. Li ngeen di def am solo trop trop trop, dëgg-dëgg, ndax dina maye opportunité ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci lu mel nii, li ne ci ñoom ñu mën koo wax. Di wax rek ne ñi nga xam ne ñoo jiiti, ñooy njiit yi, nañu jàppale tàggkatu yonent yi, nañ leen dimbale, nañ leen joxit seen gëdd, ndax dañu am wàll ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, am nañ wàll ci lépp loo xamante ne ñu ngi koy taxawal ci réew mi rek. Tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañ ci wàll. Kon ñu ngi ñaan rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Di leen gërëm, di leen sant, yéen waa Univers TV, di leen ñaanal Yàlla balaa déwén Yàlla na Yàlla yëkkati leen, yëkkati seen site bi ba ñëpp di ko dégg partout dans le monde. Ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla, di jox dig daje rek soppe yi ak xarit yi beneen yoon, incha Allahu rabbi. Yàlla nañu Yàlla may kooru jàmm, ñu yeggale ko ci jàmm, Yàlla may ñu gudd fan, may ñu wér gi yaram. Di ñaan Yàlla wàccee jàmm fii ci Sénégal, li nga xam ne mooy gàllankoor yi, Yàlla teggil ñu ko, teggil ñu musiba yeeg balaa yi, teggil ñu deewu ñaaw yi fi am ak feebar bi nga xam ne mu ngi fi lëmbee àdduna bi, Yàlla jëlee ko fi ci nu mu gën a gaawee, nit ñi mën a doxi seeni soxla. Nit ñi, Yàlla nañu Yàlla may xol yu dal, xel yu dal, te Yàlla def ñu ñuy jullit xàqan, Yàlla def ñu ñu bëgg yonent bi xàqan sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ñu ñu fonk suñuy mag yu baax, ndax ñoom ñooy suñuy valeur, ñoom lañu am. Ñu ngi ñaanal xalif généraux yi yëpp, ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Mbay Si Mansour, Yàlla yàggal ko fi lool, wéral ko. Ñu ngi dem ba Medina Baye gi nga xam ne fa lañ dëkk, fa lañ bokk, di ñaanal suñu xalifa, suñu papa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim, Yàlla yàggal ko fi lool, wéral ko, moom ak mboolem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf soxna Aida, jërëjëf Amath. Lii lañ leen andiloon Tey fii ci cité Aline Sow, seet si woon suñu yaay, suñu xarit, comme niñ leen ko waxee. Danañ ñëwaat ak moom ci yeneen, danañ ñëwaat ak moom ci fu ne, incha Allah, ndax war nañoo xam dëgg-dëgg Soxna Aida ak lan la def ci diine ji. Ndax nii ngay gis nii, nemul ci njàng mi rek, am na ñoo xam ne ñoo topp ci ginnaawam, mu leen di teg ci yoon, di yar ak njabootam, di yar ay tuut tànk, di leen teg ci yoon. Lu nit ñi war a bàyyi xel la. Yaayu daara la, yaay la joo xam ne nii dañuy fier trop pour nekk ak moom, di partager ak moom. Gaa ñi, beneen émission danañ ñëwaat. Jërëjëf.